Boutique La Solution en face Walfadjri la nekk, am nañu ndoxum siti.
Ñoom man si tawat yi, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Hémorroïde.
Hémorroïde si biir ak si biti.
Estomac.
Estomac it am na fii si bitigu Solution.
Ndoxum siti.
Ndoxum siti am na fii si bitigu Solution.
Asthme.
Asma it da lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement si kàttanu sunu borom da ngay tàggoog moom.
Tànk yi xar.
Wala boog ay góom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu.
Aha, karaw guy dagg di ruus.
Loolu dakk na ak bitigu Solution.
Li ngay xam da lay tàqaleek naani dooma ki bënnu yaram.
Daw leen ngeen jël si ko, am na fii si bitigu Solution.
Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy Solution Plus.
Daw leen ngeen jël si ko, Solution Plus am na fii si bitigu Solution.
Raay mu sedd.
Guyyu.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ.
Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy 77. Kon yéen ñu ko soxla, 78 426 66 77. Abdou Top defal na leen ko noonu ci bàyyi écran bi, 78 426 66 77 wala 75 630 50 50 ngeen jokkoo ak ñun. Ñoo ngi fi incha Allah altine ba aljuma, 8h jàpp 11h, 8h jàpp 16h30.